Sa Thiès nag, Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy, mu indi roi des arènes bi Guédiawaye, incha Allahu rabbi. Te gëm nañu incha Allah dina ko indi, ndax gëm nañ ko, wóolu nañ ko, am na bëre bi, am na sañ-sañ bi, am na xeex bi.
Waxal ci micro bi.
Xam nga ñu ngi koy ñaan Yàlla nag, xam nga Yàlla amul dara lu ma koy moytuloo si moom.
Boo koy moytuloo, loo koy moytuloo ci combat bi? Bëreeg mbër bu mel ni Modou Lo, le roi des arènes, def lu kenn mësul def, xarañ loo, champion ndaanaan.
Modou Lo lan la def lu kenn musul def?
Maanaam couronne bi ni mu yàggee ci moom, à part yéex ya jóg Yékini.
Waaw, mais loolu si moom la yàggee rek, mais su moom su nangoon bëreeg booy nii, exemple loolu jóge na fi bu yàgg, mais xam nga doo jël li ngay jël nga toog fi nga toog xam.
Boobaa arrêté téléphone bi, nous sommes en direct, ñëpp ñoo ñuy suivre. Voilà, tons yeggalil waa Bouba, mayel téléspectateur yaa ngi en direct aussi, bokk na ci professionnalisme tuuti. Ma daal lay dugalaale foofu sax, ma daal lay dugalaale ginnaaw bi nga tardé. Ñu bu doon CNG la tey, dagg nañ la 1 million 300 ci sa kii. Yaa ngi dugg ci làmbu 2020, bëre neuf ko, bëre 10 combats, neuf victoires, benn défaite, mujjee daan ki nga xam ni moom mooy Mbacke Faye. Journée boobu Alburax moo ko tëggoon. Ma daan lay bàyyi nga daal di nuyoog internet yi, donte tardé nga ñëwaat di wuy téléphone ci plateau, may nañ la lool.
Ñoo ngi jégaluwaat bu baax. Waaw, ginnaaw gi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur.
Jàkkaarloog caméra bi sigg.
Waaw, di sant suñu àndi jàmm yëpp, di sant samay xarit, samay mbokk. Waaw, di nuyu si tamit ma àndal nii. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax. Di nuyu ko si mel ne ñoom Jëwrin Mor. Waaw, ñoom Grand Bougou, ñoom Diom Ndiaye, ñoom Aba. Bàyyiwuñu kenn, ñoom Alu. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyu champion yi ma fekk fii nii si plateau bi.
Bouba, comme li ma wax, 10 combats, 9 victoires, benn défaite, defe naa ni loolu palmarès bu baax la, wala yow, pour yow waroon na gën a mën a yokk?
Waaw, loolu palmarès la, waaye mooy loolu quoi, war na mun a gën a yokk quoi.
Lan moo tax yokkuwul pour yow?
Waaw, ñu ngi si yoon bi. Waaw, ñu ngi si yoon boobu noonu. Waaw.
Adversaire bu mel ni Mbacke Faye, bëreeg moom yomb na wala yombul, ak alir bi nga ko fekkoon muy daw ak ni nga ko daanee?
Non, Mbacke Faye alir moo ko fekk no bëre moom instant.
Combat baa ngi nii sax déjà, ñu seetaan ko ñëwaat.
Moo ngi mboo nge boobu xonq bi.
Ndeysaan.
Mbacke Faye kepp ma kabar na mooy sama ndijaay. Ndeysaan.
Moom Mbacke yu fay lañ ko tuddee.
Mbacke yu fay lañ ko tudde. Ndeysaan, sama ndijaay xam naa nelawul. Sama ndijaay.
Ñaari ndaanaan lañu.
Arbitre bi sifflé na.
Ndeysaan Asbekaay.
17 heures 54 minutes. Ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Bu baa ngi ko yóbbu ci lang gi.
La ilaha illallah.
Mbacke Faye. Waaye ndeysaan. Bouba ak Mbacke Faye. Bouba arrière na. Defaraat gàllaaj gi. Bouba arrière na, defaraat na gàllaaj.
Mbacke Faye moo sañoon du bëre Bouba ci boori taaku yi. Day naxaate rek, Bouba naxaate kat la. Hop.
Jël na ko de.
Xeex. Bouba ndax déedéet, Bouba baaxul. Mbacke Faye waroon na bàyyi mu jàpp la.
Bouba jàpp na ngemb.
Ah non, Mbacke Faye day jum Asbekaay.
Ah.
Wartoon nangu jàppante bi.
Baaxul ci moom.
Non, non, boobu bi combat rapproché rek la bëgg.
Mais le fait que dindiwul loxoom bi mu téye nii, du def dara de.
Waaw, du def dara.
Du def dara, waaw.
Mais damay ragal loxo bi rek.
Ndeysaan.
Ko koy liis jaago or baa ngi noonu. Ay waay, ñaar ñi dañoo waroon xaarante waay.
Bouba ngi koy jël ci suuf.
Da koy xar jëppet.
Bouba da koy xar.
Da koy xar jëppet.
Daan na ko.
Waxoon naa la Asbekaay wartoon nangu jàppante bi. Waxoon naa la ko wartoon nangu jàppante bi. Combat distance la war a bëree.
Bouba, mu mel ni defati nga beneen jaloore, parce que bi ngay daan Mbacke Faye, gis nga ci dynamique bu mu nekkoon, jàpp ñoom soq bu ndaw, jàpp xale yi fi gën a të, ñëw daan ko, nga jàpp ko bëreeg ma. Mais ci combat bi dañu gis ni yow coow li mooy bëre bi rek nga doon chercher.
Waaw, làmb lañu wax rek, bëre dóor lañu wax. Waaw, su ñëwee ba si biir làmb ji, làmb ji su laajee bëre dañuy bëre, su laajee xeex dañuy xeex. Waaw, daanaka xeex nañ sax, waa lu ñu xeex ma daanaka bëriwul noonu quoi.
Mais ñëpp nee nañ woon jàpp gañu nga bëggoon, te bi nga ko amee exploit nga ko, exploité nga ko.
Waaw, làmb lañu wax, kenn ku nekk ak sa fort. Waaw,
Mais jàpp nañ, ñun ñëpp jàpp nañ ni bëre bi mooy sa fort, te bi nga ko amee réussir nga ko.
Waaw, dañuy bëre, dañuy xeex. Làmb lu mu laaj rek dañ koy def. Waaw, su laajee xeex dañuy ñëw taw xeex, su laajee bëre dañuy bëre.
Bëre adversaire bu mel ni Mbacke Faye, est-ce que yomb na ak wàccaay beeg ñi nekk ci ginnaawam ak ñooñu?
Non, Mbacke Faye champion la, jàmbaar la, ay ndaanaan la fi daan. Soo xoolee ñu mu daan, ñu mu jot a daan si ginnaaw rek, ñooñu ay jàmbaar lañ. Voilà, moo tax làmb ji ba mu taxawee bëri woon na coow trop.
Torop.
Waaw, bëri woon na coow. Waaw, ndax doo bëree jàmbaar foog làmb ji am coow.
Bi ngay bëreeg moom, xamoon nga ko wala?
Voilà.
Parce que ñu bëri moom nee nañ Mbacke Faye jël na la mais xamu la, daf la umpale. Ba ci ñenn ñi nee nañ waa làmb niñ la waree xamee dëgg xamee wuñ la ko.
Noonu naa waaw, moom jël na làmb ji waaye kiiwu ma noonu quoi, xaw ma loolu.
Xamu la noonu si wax naa ko ko.
Waaw, damaa jël yaakaar ne benn
Wax naa ko benn xaritam. Bi combat bi jàllee.
waaw, benn waaw, benn boy bu mu jël la nii rek. Te wax naa ko, nee naa ko say morom fii lañ jaar, li nga wax lañ wax rek. Voilà, te làmb la, dañuy bëre. Voilà.
Mais après làmb ji bi nga ko jëlee, préparation beeg bi nga ko daanee, après bi nga ko daanee lan nga yëg? Parce que arrêté mbër bu mel ni Mbacke Faye defe naa ni yombul woon ci alir bu muy daw.
Waaw naa waa jàmbaar la, ñoo boo adversaire sokk moo ñu boole.
Soq bu ndaw.
Waaw, moo ñu boole.
Moo leen boole.
Voilà, ñëw jàpp ko bëre ak moom, daan ko. Waaw, daan ko moom du dara woon si ñun moom, wax dëgg yàlla. Voilà, ndax ñun suñu bët jéggi na sax waaw.
Waa jéggi na ko.
Teguñu ko woon sax si moom.
Waaw, mais nag dynamique bi mu nekkoon.
Waaw. Waaw, dimanche bu mu nekkoon mu ngi woon si dimanche bu baax. Waaw, laam ñi moom taxawee moom, waaw dëgg yàlla teewuñu woon dara, ndax ñun xam nañ suñu bopp quoi. Waaw.
Yëgoo woon dara.
Non.
Yokk ko jëli la woon rek.
Yox la jëli woon, man dama lenn lii maa ko fa am. Billaahi.
Yaa ko fa am.
Waaw. Nice.
Léegi ñu ñëw ci ginnaaw bi nga jugee sa digganteeg Mbacke Faye daan ko, mu nekkoon xale bu nekkoon ci yoon, macha allah. Léegi est-ce que promoteurs yi ñu ngi lay seet si ak sa ëllëgu làmb ak say adversaire ñan la pour yow?
Waaw, samay adversaire bari nañ si làmb ji, samay grand frère ñu ngi fi, dañ maa war a may chance mu bëre.
Comme ñan ak ñan?
Waaw, ñu ngi fi, soo tuddee turu gars yi dañuy yaakaar mooy leneen. Man tur wax na, woote naa, tur naa tur ba sonn, waaye gars yi mooy loolu quoi.
Mais ku def 10 combats, 9 victoires, benn défaite, daan ay champion, jot na tamit champion yi ma ngi tàllal ko loxo.
Nice.
Parce que ah làmb ñi la da ngay bëreeg say moroom, bëreeg say mag, waaw, bëreeg ñi la mag.
Man nag bëre samay morom nag laa bëgg nag. Waaw, bëre.
Kon yow waroo lu yomb.
Waaw.
Ñan nga jàpp ni actuellement nii ñoom ñooy sa potentiel adversaire?
Bëre samay ñu ngi fi, amuñu combat, ñu ngi fi di yóotu ay mag yoo xamante ne nangu ñoo bëre ak ñoom. Dañ ñëw ñu bëre.
Comme ñan ak ñan? Parce que Baye Ndiaye mi Baye Ndiaye mi ngi waaj, Baye Ndiaye mi ngi ah da ngay duggaat parcelle.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi parcelle.
Est-ce que duggaat parcelle wóor na ak xale bi nga xam ni xam nga parcelle ki nga fa daan, général bi nga daan de.
Waaw.
Xam nga Franc mooy premier ministre, Modou Lo mooy président, Mbacke Faye mooy général.
Waaw.
Général, est-ce que duggaat parcelle wóor na?
Wóor ak a wóor.
Ah, parcelle de ay Dame Sène a ngi foofu, ay Anaconda a ngi foofu, su ay Petit Lo a ngi foofu.
Samay morom daal laa fay bëreel foofu.
Waaw, ah ma ni Petit Lo mi ngi foofu, Dame Sène mi ngi foofu, yaa ngi dégg, Anaconda mi ngi foofu.
Ah.
Beleen de moom defe naa ni moom day dóore moom, moo tax kenn sawarul ci moom.
Loolu laa bëgg, ku may rey laay wër.
Ah.
Voilà.
Mais kan nga jàpp ni koo xam ni tey bu ñu la woowee, parce que Baye mi ngi jëm ci benn journée 8 le février, benn journée jeune espoir yi mi ngi ci doon wax fan yëpp, ñu ngi ci dégg ak moom.
Samay adversaire ñu ngi biir parcelle.
Mais pourquoi nga choisir parcelle? Da nga am seen sarax wala nan la demee?
Damaa xam ne ku yeewoo parcelle mënu maa daan rek.
Li nga wax rëy na de.
Billaa, góor bu yeewoo parcelle mënu maa daan.
Franc wa ngi Franc am na combat.
Billaa, mënuñu maa daan ñooñu.
Mais diggante Talfa combat wam yàqu na. Est-ce que tey bu ñu la joxoon Talfa pare nga pour bëre moom gamer bi?
Keneen ku dul Talfa su ñëwee ñu jël avance am léegi. Maanaam ñoom seen catégorie boobu noonu amul góor moom fa mën a daan.
Muy Talfa, Ñang Baalo, Anaconda, Dame Sène, waaw.
Waaw. Waaw. Waaw. Waaw, ñooñ noonu. Billaa wala góor mënu ma faa daan.
Mais est-ce que dugg parcelle am fa ndam duggaat fa, est-ce que du risque? Gars yi dañ lay waajal de si.
Man la de, booy bu ndaw bi, pël bi.
Mais lu tax waa làmb xaw la umpale? Loolu jaaxal nañu bëri.
Waaw, maanaam lu may gën a dem si làmb ñu may gën a xam. Ñoom mënuñu maa jékki-jékki xam, ndànk-ndànk lañ ma mun a xam. Waneegu ma sama bopp si làmb.
Ak li nga def bërki démboo njaay,
Ñi ma war a daan tànk daanu ma leen ngaa duñu ma xam.
bërki démboo njaay.
Loolu du dara.
Géejawaay amoo fa parcelle, amoo fa adversaire ma.
Géejawaay.
Ah.
Géejawaay am naa wa adversaire kay.
Ah.
Waaw.
Comme ñan ak ñan?
Ku si mel ne ku si mel ne moom damay tudd baa ma tudd Youssou Ndour a ngi fa, Marley ngi fa.
Wala ma wax la. Waaw.
Waaw.
Ah, Marley, est-ce que Marley fan yi daa nekk ci defaroog yooyu?
Youssou Ndour a ngi fa, Marley fa, guy gi mi ngi fa.
Guy gi man.
Men.
Yaa ngi naan du xale ngay wër ba pare di laaj ay guy gi, waa loolu lay say morom.
Non, guy gi mu nga fa, guy gi loolu du dara, loolu du cër.
Benn adversaire moo ngi nii.
Benn adversaire.
Adversaire moo ngi nii.
Mais yéen ñaar ñi ngeen jege wante, est-ce que di ngeen bëri sax?
Ah mais garaaw ni moom lu moom.
Ngeen di mayante xaalis.
Moom xale la da dëggoon ma la, moom xale la, moom jàmbaar la.
Ah mais guy gi day may sens rek.
Non.
Kii may sens la Non, kii jàmbaar la parce que bër gi dem combat jàmbaar
xale la wax léegi la bëgg.
Ah, guy gi du mag, guy gi du mag.
la bëre.
Waaye mais bu baax yow bu la fekk ngay bëre guy gi la lay
Non, guy gi du mag, guy gi du mag.
Ñun ay xale la, ñoo mën a mayante xaalis suñu biir quoi.
yow di nga génn naan dama am combat guy gi moom lañ ma jox.
Voilà.
Ah, guy gi dooy may sama morom nangu ñu maa jël, sama morom su ma nangu da jël ma dem jël guy gi.
Ah non, mais yow
Bu baax yow champion nga.
Sama morom ñoo ma nangu da jël ñi ma.
Waxtaan leen ba jubóo.
Ñoo mën a mayante xaalis. Nañ jëlante suñu biir. Jëlal X9 ñu bëre, làmb ju neex la. Loolu làmb ju neex la.
Mais est-ce que pare nga pour bëre ak X9?
Loolu làmb ju neex la Billaahi.
Bouba.
Ah, ñun làmb lañ fi nekkal rek.
Ah.
Billaahi.
Mais Bouba, dama xam ni tey bu la Baye Ndiaye woowoon léegi léegi ne la sa diggante ak X9, est-ce que pare nga?
Non, day jël.
Champion la de, li simple lay toj de.
Non, man ñu ngi may wax ñeneen ko dul X9, barki Yàlla, barki démb rek si mujj ba démb si guddee si mujj. Billaahi.
Kookal la comme ñan la dama ci may tuuti.
Waaw Champion la, doomu mbër la, jàmbaar la. Billaahi.
Doo mbër, kon est-ce que du Petit Lo?
Ah, champion la daal. Ma si man la dese boobu ba léegi.
Man de li nga ñëwee ne parcelle ngay dugg xaw na ma jaaxal.
Maanaam maa gën a bëgg lu gën a metti loolu quoi. Voilà.
Ñaari mbër yi.
Man combat jàmbaar laay bëgg di bëre quoi.
Ah.
Voilà.
Yàlla laaj guy gi léegi de moo ma jaaxal.
Ah, guy gi jàmbaar la.
Mais làmb ji lan mooy
Guy gi lu mu def si làmb, gars yi mënuñu koo fàtte.
Ah.
Ah waaw.
Mais nag Bouba nag wax dëgg Yàlla.
Guy gi yenu na fi ku ne. Voilà.
Làmb ji nii, làmb ju neex la. X9 Bouba.
Mi ngi noonu.
Làmb ju neex la quoi.
Non, du Làmb de.
Baye Ndiaye na tëgg lool. Barki Rasulullah, loolu làmb ju neex la. Yow jàmbaar nga, yow da nga teral say waajur.
Saa bokkal la mujjee daan de nga daan Mbacke Faye.
Comprendre nga. Waaw, suukar ko Waaw, jox ko
Glace tegal ko.
Bàyyi leen li ngay def yéen.
waaw. Moom nee na làmb jàmbaar la bëgg.
Waaw, moo neex.
Yoon yi ñu jaar sax du benn.
Ah.
Yoon yi ñu jaar du benn.
Maanaam lu waral loolu mooy gars yi dañuy teggi moo tax.
Voilà.
Xam nga moom gars yi tamit am na ñoo xam ne dañ koy teggi.
Man du ma teg.
Waaw, man am na ñoo xam ne dañ lay teggi quoi. Waaw, loolu moo tax affaire yi ñun xaw a yéex si ñun ndax lu ñuy teggee. Léegi nag moom amul lu muy daw, man amul lu may daw, nañ ñu boole ñu bëre.
Waaw, ay xale ngeen sax.
Waaw, ay xale lañ quoi, ndax ñun làmb rek lañ fi nekkal quoi.
Ngeen Waaw.
Waaw, bu dul loolu tamit ñun dépassé nañ foofu ñu nit. Voilà, noonu la demee quoi.
Mais daa mel ni Bouba am na beneen vision.
Waaw, moom Moom ñun nangul nañ ko champion bu mu nekk quoi.
Non, jàmbaar.
Mais nag ñun tamit dañoo bëgg a bëre ak jàmbaar yi nga xam ne ñun dañoo bëgg a bëre combat yi xam combat yi neex. Ñun ñu wone suñu bopp quoi.
Mais yow ak Youssou Ndour bu lébu gi, yow ak Njaga Caam, man gis naa ni ñooñu say
Ay tappel la, Njaga Caam tappel la, nañ maa jox combat am quatre fois mu delloo avance bi. Youssou Ndour bu lébu bu ñëwee nañ bëre. Man déggoo lu ma, man ileer gumba laa yor.
Mais Youssou Ndour bu lébu gi ay lundi wala kii weekend bi mun na ñëw, est-ce que pare nga pour bëre ak moom? Gis nga ki mujjee daan Njaga Caam la mujjee daan.
Man xaw ma ku mu daan ne, dama na man ileer gumba laa yor, fu mu dal baax na. Youssou Ndour bu lébu bi suba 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 mu bëre. Buubaa mii bu ñu ma joxoon avance am léegi mu bëre ak moom. Man awma lu mooy xalaat instant bi.
Man sax dama gis
Ndax suñu yoon làmb moo xaw a yéex quoi. Ndax
Dama gis yaa Gamou Gueye sax combat la.
Tegg bu ñuy tegg quoi.
Yaa Gamou Gueye sama xarit sax combat la.
Pare naa pour ñëpp, man déggalu ma la, awma lu may xalaat. Man instant bi nag bu ràmb laa si gétt gi, nag yi ñoo may daw rek, mais daw ma benn nag. Wóor na alxuraan, ku ñëw damay bëre ak moom.
Ton Siteu, ginnaaw ci li nga jógee barki Dembo Ndiaye, xanaa léegi nag bu ñu lay joxati làmb di nga xool bu baax adversaire beeg yooyu.
Waaw, instant bi comme li ngay wax rek. Comme lépp looy dugg rek, saa su nekk, saa boo ci avancé rek nga ciy gën di màgg, ngay gën di xam. Mën nañ la nax tey moom, mën nañ la nax tey, mais suba mënuñu laa nax. Léegi saa su nekk nag ñu ngi gën a màgg si làmb, ñu ngi gën a xam si làmb. Xam nga am na ñuy jiitu nag, léegi chaque jour ñu ngi ñuy teete ci loo xamante ne.
Yaa ngi écurie daara ji.
ñu ngi si Waaw, ñu ngi écurie daara ji, xam nga. Di leen nuyuwaale au passage, xam nga. Gis nañ taxawaay bi ba écurie bi tijjee ba léegi, ba saison bi tijjee ba léegi. Xam nga gis nañ ci benn changement boo xamante ne, xam nga dañuy woo gars yi. Est-ce que comprendre nga? Ñu gën ñoo mën a soutenir, ñëw teg ñu loxo. Ndax écurie daara ji soo seetloo X9 mën na xam écurie daara ji. Mais yéen bu diis war na mën a bañ a mën a xam
Non, mbëri dañuy xamante.
Daara ji la, waaw. Ko xam nga léegi maanaam jot nañu feeñ quoi, ndax ay champion ñoo fa nekk. Ay jàmbaar ñoo fa nekk, xam nga. Mais des fois am nga ñooy tegal sax, soo leen waxee, soo la laajee, suñ la laajee ban écurie nga ne, nga ne la écurie daara, dañ laa fii écurie daara ji, xam nga. Yow yaa leen mujjee obligé di leen expliquer naa la fii ak fii. Léegi dafa jot nag ñun ñu wane suñu bopp. Ñoo ngi ci nag quoi. Ñoo ngi suñuy entraînement, xam nga gars yi ñëw nañ, pare nañ pour teg ñu loxo. Ku nekk ku si mel ni coach Jos, coach Laxantaan, coach Jordan, xam nga coach Ala, xam nga ak ñoom Mbaye Sebbi, xam nga ñoom Cheikh, ñoom Paate Matar Diallo, xam nga grand frère soo limee da ngay juum. Ñoom pare nañ pour def le tout pour écurie daara ji sori.
Mais est-ce que jotul écurie yu bëri yi, pour man loolu moo xaw a yàq mobile, est-ce que jotul tamit Ñu mu am écurie Guédiawaye, écurie Waalo, écurie Balla Gaye, ñenn ñi dem si yenn écurie pour ñu gën a renforcer li nga xam.
Waaw, mais soo seetloo écurie par écurie am na, mais ñi ngi demalante, ñi ngi ñëwalante. Ñi ngi demalante, ñi ngi ñëwalante. Man tey su ma bëggoon dem écurie X9 dem contact, damay dem. Su ma bëggoon dem écurie Balla Gaye contact, damay dem. Yan bu diis waxi noppi, saa waxi noppi, xam nga. Ñun ñi ngi demalante, ñi ngi ñëwalante, xam nga. Mais dafa comme lu ma la expliqué rek. Ñun instant bi tollootuñu fu ñu foo xamante ne dañuy dem di jële ay adversaire te yëguñu ak suñuy mbokk, wala ñuy dem di bëre ñoo xamante ne suñuy mbokk yëguñu ko. Xam nga, dañoo pare pour tout.
Kon su la ménageur woowaatee, looy def?
Tey ku ma woo tey, su ma ne tag woo ma, ma woo samay encadrement, woo samay mag ñoo xamante ne ñoo ñu ngi ànd ak man si li ma bëgg. Ma dem ànd ak ñoom. Su ma demee damay toog na parti déglu. Est-ce que comprendre nga? Ndax man xam naa ne bu dee man kese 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 ak sama sañ-sañ ak sama xam li nekk si man quoi. Su ma demee du ma taxawoo góor na bugguma diw. Est-ce que comprendre nga? Léegi làmb ji nag dafa toll foo xamante ne pare nga pour ngay bëreeg say morom. Ba ma bëreeg léegi woo nañ ma du benn du ñaari yoon. Su ma proposé booy bi, dañ may waat na ma booy bi nee na ma nangam, wala proposé ne booy bi.
Da ngay mobiliser sax.
Waaw, dem na quoi, comprendre nga? Mais suñuy adversaire ñi ngi si làmb ji.
Ñan ak ñan?
Est-ce que comprendre nga? Suñuy adversaire ñi ngi si làmb ji, ay ñoom Franc mbër ñi ngi fi, bëreeguñu, suñuy morom lañ. Ah, ay ñoom Plateau suñuy morom lañ. Ay ñoom Seck Ndaanaan suñuy morom lañ.
Plateau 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 sax tey waroon naa ko indi, mais peut-être que dafa xaw a jàpp. Mais est-ce que adversaire bu mel ni Plateau, soo ko ñëwee tëkk ne da nga koy jël, est-ce que du ne da nga ko préparé ba pare soog ko laaj? Xam nga loolu moom.
Na laa ko préparé? Man sama préparation mbër xamal la chaque jour nekk samay entraînement. Soo ma woowee tey, teel a lan, teel a vendredi. Soo paree woon jox ma combat dimanche, ma bëre ko.
Kon mbër day pare.
Dëgg lu ma laa de. Man instant bi période bu ñu toll nii, xaaruma dara ci ay ma am combat, ma ñaax bañ a am combat. Saa su nekk maa ngi si li ma war. Te ñi may àndal xam nañ ne maa ngi si lu ma war, wala nekkam si lu ma war. Saa su nekk dama si concentré wu. Làmb ji, Lamine, gëm-gëm laa ci am. Làmb ji, gëm-gëm laa ci am. Su ma si amuloon gëm-gëm, bàyyi naa bu yàgg. Damaa jël sama métier bàyyi.